Waaw, pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiyyah.
Waaye naka loolu itam lañuy wàccee nuyoo bi ci doomam ji di jëwrinam, di sunu kilifa, muy a Cheikh Mouhamadul Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Aziz moom Sëriñ Afiya, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi leewul te mu ànd ko wér, ba li nga xam ne naal na ko liggéeyal Cheikhul Khadim, sunu borom dëbb ko kattan ba mu defee lépp ci sagoom te ànd ko moom. Ñoo ngi nuyu bokk yi teew ci baas bi yépp, kilifa yi, bokk yi, donga yi, noo ngi leen di dalal jàmm ci seen barab, ci seen kër, ci seen ñu jataay, di leen wax ne marhaban, ahlan wa sahlan. Sëriñ bi nee na mi ngi dalal bokk yi fi teew yépp, muy kilifa yi, muy bokk yi, muy bokki donga yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal ci seen kër, di ñaan, di leen ñaanal Yàlla ci barkeeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci barkeem la wootee. Képp koo xam ne ñëw nga fi, Yàlla sunu boroom fajal la say aajo biir ak yooyu biti, ba boo dellusee bu déwénee, xam ne lépp loo fi façon sunu boroom defal na la ko. Noo ngi nuyu bu baax kilifa yi, kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, ndax bis bi ku ko gis ni mu tëddee xam ne ñëpp daje nañ fi. Bokk yaa ngi fi, bokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba, bàyyi ko Daaru Salaam, bàyyi ko Njaareem, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Njabootug Sëriñ Moxtaar moom Sëñ Afia mi nga xam ne moo doon tëdd bis bi ak sëriñ sunu maam Sëñ Aliou Gajaga, ñoom ñëpp fenn fu ci nekk ci ñoom, fu ci bokk nekk rek ñëw nga ci teewe ci jotaay bi nii. Te jëmm yooyu nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi dara jaale, kenn ku nekk am wàll ci moom woo xam ne wàll wu rëy rëy la, woo xam ne ñoom seen bopp xam nañ ko, moom mii jëf-jëf jiit xam na ko bu baax, ndax kii waajuram la, kii itam maamam la, te ku ci nekk ci ñoom am nga loo jeexit, rawatina Sëñ Aliou Gadiaga am na lum jeexit moom ci ak dundam. Te yaakaar naa bokk yi nga xam ne ñoo fi teew te xam ko, moom mii xam nam fa demee, danañ xam loolu bu baax a baax. Kon ñoom itam dama jaar ci ñoom ci nuyoo nii rek, waaye bu kàddu yi nga xam ne moo war a jëm ci ñoom yesee, incha allahu rabbi dana gën a leer. Ñu wax bokk yépp nag na leen jëmm ji nga xam ne moo ñu fi dajale, Cheikh Mouhamed Mbacké, di kenn ci nun ñii nga xam ne jotaayam bii tey mu toog, nu toog ci wetam, moo fi sunu waajur nun, ndax moom la Yàlla dogal tey mu nekkal fi sunu waajur muy Cheikh Abdou Aziz Mbacké, te nekk gi itam mu mate ko sëkk. Waxuma ko rek ngir waxtaanu jataay, ngir rafetal, te def naa su ma juumut am na ci bokk yi ma àndal yoo xam ne defe naa dégg na bi ma koy seeral, te booba ñun ñaar ñun rek ñoo doon dox di ñëw, te yaakaar naa mi ngi ci mbooloo mi ngi ñuy dégg ma di ko seeral, di ko wax ne moom de ku am yéene la, jàmbaar la, ku bëgg lu baax la. Te it loolu itam dafa am dëgër laay, ndax Cheikh Salif mi nga xam ne saa yi bis bi ñëwee ku ko gis gis mu wax ci delloo njukkal sëñ Saliou, sant ko. Ku ne xam ne ne li ma wax léegi, sëñ Saliou moom mii Yàlla dogal moo ko yar, lu ne ci moom sëñ Saliou moo ko ci def. Te sëñ Saliou li muy def mooy la mag la sëñ Touba defoon ci ndaw ñi, ndax moo ko wax keroog ba muy woote daara yi, dafa wax ne jël leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi, donte yeeyowu ma ko, ma barkeeloo ko. Te ku ne xam ne ne loola ba ko sëñ Saliou dox fekk na lu mu làq ba noppi la. Moom mii mën na maa wax ne ci njëkk wuy ji boobu la bokk. Dontele diggam ak waay juram, ñi xam sëñ Abdou Aziz xamoon sëñ Saliou ci njaarim, am na luñ ci xam lu baree bari. Yaakaar naa ne moom mii sëñ Mouhamed am na lu ko ci sëñ Saliou nettali, moom mii nii mën na ko seere. Nun ñii itam ca suñuy bindi kaamil sëñ Saliou nettali nañu diggante yooyu. Donte le tam ñoom ñaar ñoo bokk waajur, sëñ Saliou magama, waaye bokk goo gis bu ne dana am ak déggoo dana ci am, waaye sëñ Abdou Aziz ci ñim déggoo la ci ay bokkam, sëñ Saliou ci la bokk.
Donte la waajuram moom mii nag dafa nekkoon ko amoon taxawaay ci yoon wi, moo xam ne defe naa ñi fi nekk ci jataay bi nii te xam ko, lii may wax nii, ku ci nekk ci ñoom mën ngaa jóg seere ko. Te lii may seere nii, Cheikh Mouhamadul Mountakha mii sëñ Touba mën naa taxaw fii seere ko, ndax moom mii day waajuram sëñ Abdou Aziz, sëñ Mountakha moo nettalil boppam ne jataayam bii moom moo ko njëkk a wax. Nee na Cheikh Abdou Aziz moo ko waxoon ca bu yàgg na ko: Mouhamadul Mountakha, da nga dem mu àddina ñëpp danañ la xam, te buñ la xamee danañ la bëgg. Te sëñ Mountakha bi mu koy nettali booba kamaal na doog koo wax, ndax ci biir jataayam bii la nettalee jox wax jooju, te am nay seere yu baree bari. Te sëñ Jili Abdou Aziz mii sëñ Mountakha wax na ko. Kon loolu lu diggante bi, kon diggante bu yàgg-yàgg la. Kon jataay bii jataay Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax lépp lu jabootu sëñ Abdou Aziz di def, sëñ Mountakha lañ koy defal. Donte le sëñ Mountakha ku ne xam na diggam ak jabootu sëñ Touba gépp, waaye ku ne xam na particulièrement digganteem ak ci biir njaboot gi, ci ay diggante baree baree bari yoo xam ne ci ak jaxasoo la goo xam ne am na ci. Waaye nag mën naa wax ne particulièrement suñ digganteem ak suñu waajur sëñ Abdou Aziz Mbacké, di loo xam ne moom Cheikh Modou Mountakha ni mu koy waxee, nga xam ne koo siyaare day faral di wax yeesalug jaayanteem ak itam feddali la fi newoon. Dëgg la, wax na dëgg, ndax sëñ Afe ak sëñ Touba day ku ne xam na ne la sëñ Touba bëggoon ku ko ca liggéeyal, te loolu la sëñ Afe doon liggéeyal sëñ Touba, muy jaamu Yàlla ak nekk ca la nga war a nekk. Te sëñ Afe day damay mën a wax ne am na li ci sëñ Touba lu kenn amul. Su ma ko waxee nag, kenn ku ne day jàpp ne li wolof di wax ràcc jëmee ci sa boor la, waaye sëñ bee ko wax. Sëñ Touba moo ne moo ko wax, sëñ Mamoor Jaara la ko wax ak sëñ Afe. Nee na ndab li nga xam ne tib ndab cinwaar ga ma yoroon di tibbaate, ndab la ma sukk, la ma tibbal sama bopp sukk ca, ca laa sukkal sëñ Afe, ca laa sukkal sëñ Mamoor Jaara. Te ñoom ñaar ku xam seenu dund ñoom ñaar ci shariha ak islaam, xam ci sëñ bi, su sëñ Touba waxee ba sëriñ bi waxee loolu, da nga xam loolu. Mu amaat geneen jagle ci sëñ bi, ndax sëriñ bi moo ko waxal boppam ne ko, sëñ Touba ci boppam moo waxal sëriñ Afiye na ko: damaa bëgg nga dëkk ak man fii ci njaareem, may jaamu Yàlla, nga di ma seere. Te ku ne xam ne seere sëñ Touba ni mu toll ci diggam ak moroom boroomam, loolu lu rëy rëy la. Loolu it am na sabab, ndax wax joo gis gu ne li tubaab di wax day am contexte. Contexte yi wax ji mooy lan? Mooy sëriñ bi dafa xëy ci njaareem, mu woo di woote, ku mu woolu ñu ne ko bët daa sébbi démb ba dem na ca tool yi, xëy na dem ca tool yi. Bi muy laajte ba yegg si sëñ Afe, mu laajte sëñ Afe, ñi dem këram fekk ko fa, mu ñëw. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko mut ñang sax, sëñ bi daf ko daan wax mut ñang, ndax Cheikh Ahmadul Muxtaar ñang mi ko sëñ Mamour Anta Sali tudde moo tax. Mu ne ko man day mut ñang damay def fere yi, ku ma laaj ñu ne ma bët daa sébbi dem na ca tool yi, ma bëgg ñi jàpp ci man nga xam ne maa gën am nawet, maa gën bët bu sébbi. Waaye yow day mët ñang sëñ Afe, defloo wu ma la lenn lu dul fu ma gestoo gis la. Damaa bëgg nga toog fii may jaamu Yàlla, nga di ma seere. Ngay jaamu Yàlla ma di la, nga di ma seere jooju moo waral sëñ Afe musta dëkk fenn, musta nekk fenn fu du fi sëriñ bi. Ku ne xam ne sëñ Afe dëkk sanc na ay dëkk yu bari yoo xam ne fii mu ne ak njabootam ña nga fa di ko dundal, waaye fu ci nekkit ay daara la fa defoon yoo xam ne da koo sampoon ngir di jaamu Yàlla, di defar taalibe yi ak di liggéey, di am lu mu yët sëñ Touba. Loolu rek taxoon mu sanc daara yi. Léeg-léeg mu dem fa seet leen ñëw, waaye moom sëriñ bi la dëkkaloon. Sëriñ bi it moo wax ne ca ba mu koy jox këram gi ci njaareem, nee na na sëñ Afe dend ak man ni suñ xol yi dende, noonu laa bëgg ñu dende. Te loolu la koy firndeel mooy ba ko sëriñ bi woowee ca bayti Dakar, wax ko sëñ Gaawaan mi nga xam ne mooy magam, na ko nañ ko jëli ndax sëriñ bëgg ma mu sori ma. Sëñ Afe ñëw fi ñuy wax Paris tey jii, nga xam ne doomam sëñ Xaas moo fa am kër ba léegi ak njabootam ña nga fa. Sëñ bi di yónni taawam sëñ Mouham, sëñ Modou Farmata, mu xaw a am ngantal. Murid yi ni mel ci sëñ bi, nga xam ne ku sëñ Touba yónni da ngay daw, tam amoon tawat ju newoon ci moom joo xam ne li ñuy wax asma, bu demee bu dikkee day sonn ci moom lool, te fu ko sëriñ bi yónnee faaw fitna lay demee. Ñu ne ko sëñ Modou Farmata dafa am ngant, boo ko yónnee da ciy pëstéef, te bu ñëwee day sonn lool. Sëñ bi daan li nan def li gën a gaaw, ndax sëñ Afe damaa bëgg a sësoog moom ni son xol yi sësoo. Yaakaar naa ñi xam njaareem xam ne barab bee sëñ Afe sësuloo ak sëriñ bi, léegi bi ñu xëttalee mbedd yi la fa mbedd jaar, waaye boobu mbedd jaaru fa. Te nee na lu jiitu ñuy defar kër gi mu nekk ci sànce, ñi koy defar di rabbu ay néeg ngir sëñ Afe mën caa dëkk, sëriñ bi daf koo dëkkal ci biir kër gi. Loolu di ay mbir yu baree bari yoo xam ne cër yu toll noonu yoo xam ne sëñ Afe am na ko ci sëriñ Touba.
Donte la ñoom ay jagleel na am, ndax am na loo xam ne tànneef la, na ko Cheikh Momar Cissé Dinguiraye waxoon ca wayoo di ko wax sëñ bu mag bi, na ko innal xuróona bila sunya asimatahum fi raxatayka fayan xaadu mahan quuda li anna Ahmada Bamba kaana waliduhu bahral xurumi namiral maa i mawruda. Nee na xarnu bii ñu ne ak xarnu yay ñëw, yay xala ñëw, ñi ngi ci tënkal loxol kii di tudd Ahmadul Xadim, nga xam ne waaye juram mooy bahrul xulumi namiral maa i mawruda, mooy géeju xam-xam gi nga xam ne ku mar xam-xam ci moom ngay roote si, muy Mamour Anta Sali, mooy man baal xulum, muy balluwaayu xam-xam bi, kooku mooy waajuram. Te booba sëriñ bi ci at yu néew la toll, te booba sëñ Mamour Anta Sali ma nga fa, kooku mooy seen waajur. Seen waajur woowu itam Yàlla dogal na sëñ Afe am na tawféexi sëñ Touba, te téere bi mu njëkk a taalif, sëñ Afe mooy ki njëkk a jàng taalif sëñ Touba. Ku dem ci Irwaaw Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, da nga fa dégg muy leeral lu mel noonu. Te nee na sëñ bee ko ko wax, nee na sëñ bi moo ko ne Mawaahibul Xuddus, muy téere bii ñuy wax Mawaahibul Xuddus te mu way ko ci tawxiid. Nee na sëriñ bi moo ko wax ne ko sëñ Mamoor jàngal na ko ci daaraam, te jàngal na ko sëñ Afiya ak Mouhamadul Khalifa muy sëñ Cheikh Coro. Loola kon firndeel na ne kon taalib bi, téere bii ñuy jàng yu xam-xam yi, sëñ Afi moo ko njëkk jàng. Kon loolu sëñ Afi am na tawféex ju mel noonu ci sëriñ bi. Am na tawféex ci sëñ bi, doon na taalibe sëñ Tuubaa te sëñ bi wooteegul yoon wi. Te loolu ñu ngi koy sante grâce à soxna Anta Ndiaye Mbacke, ndax sëñ Tuubaa xam nga ndaka jekk, ndaka jekk, ndaka jekk ñëpp xam na ne ko raw la woon. Ndaka jekk ñëpp xam ne sëñ bi daa raw. Sëriñ bi nee na moo nettali boppam ne Cheikh Ibrahima Fati, Cheikh Thierno Birahim mi nga xam ne moom lañ tuddee maam Thierno Birahim, doonoon Cheikhu Xaadir bu ndax xam jamono yi Cheikh sëñ Maam Anta Sali ci tarixatu Xaadir la bokkoon, muy sëriñ Xaadir bu baax bu nit ñi fonkoon, di bokkoon ci awliyaaullahi yi, daan ñëw ci sëñ Mor Anta Sali di ko seet si. Mag ñëpp yaakaar ñaanam. Sëriñ bi nee na ni ma xamee ne sëñ Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali amut ci man sago, nee na bis Cerno Birahim da koo ganee ji bay ñibbi, nee na fekk maa ngi ci biir néeg bi. Nee na ca bi mu sëñ Mor Anta Sali ñëwee ba tolloog néeg bi, ma ne nee na mu daal di taxaw, daal ni Cerno Birahim: "Damaa bëgg nga taxaw fii ñaanal sama doom jii nekk ci biir di Ahmadou Bamba Sall, nga ñaanal ma ko ndax damaa am ci moom yaakaar lool ci diine ci." Nee na sëriñ bi nee na keroog laa xam ne ndeke sëñ Mor li mu bëgg, li mu may nëbbu lépp, nëbb gi ma doon nëbb bañ ma feeñ lépp, ndeke daf maa bëgg te am ci yaakaar ci man rek moo tax. Yaakaar jooju nag bi mu fi bëgg a bàyyi ko da koo firndeel. Dafa woo soxna, dafa woo sëriñ bi ba mu ñëw, muy waxtaan ak moom, fekk soxna Anta Ndiaye am lu muy indi ci moom di ko ci toppatooy tawat ji. Nee na bi mu yessee mu dégg sëriñ Mor Anta Sali di wax yaakaar ju mu am ci sëñ bi ca fa mu jëm, di ko xamal ne ko: "Sëriñ, ngal la rikk rek buñ may dugal ci sama bàmmeel nag ma nangu, sëriñ rikk bu ëllëgee bu ma fàtte foofa." Soxna Anta Ndiaye xam ne waaye sëñ Mor Anta Sali mii ni mu mel ci xam-xam, addina bépp ñëpp turux suuf yi newoon ci réew mi yëpp di barkeelu sëñ Mor Anta Sali, mu ku mu am ci yow yaakaar bay di la yaakaar fa nu jëm, loola du ak neen. Mu daal di dem nag ci sëñ Gaawaan na ko: "Damaa bëgg nga jël sëñ Afi mii nga jàpp ci loxoom, ngeen dem ci seen mag ji di Cheikh Ahmadou Bamba Sall mii." Boobu loolu lañ koy wax, ngeen jox ko seen bopp te bañ koo jàppeeti mag, te jàppee ko ab sëriñ te bañ koo jàppeeti mag. Sëñ Afi moom la sëñ Tuubaa mujj jox ndigal. Ku dellu ci waxtaanu Cheikh mu Cheikh Ahmad Cheikh sëriñ Cheikh Diop fa tàkko mii ni jaay Cheikh Moutala, da nga fa dégg muy nettali lu mel noonu. Nee na sëriñ bee ko ko wax, te nee na loolu la mujj gis lu sëriñ bi génn ci làmmiñu saayir wax ko. Sëñ Cheikh fa tàkko Diop moo ko wax, te nee na boobu mooy bëkk néeg bi gën a sës ci sëñ bi. Waaye bi ñu ko laajee kàddu yi sëñ bi mujj a wax, nee mooy daf ne sëriñ Afiye nay jiite ba gàmmu ga. Nee na baat boobu leen mujj a dégg mu wax ko ci kaw suuf, ne la Afiye jàkkaa ma ngi noonu, nay jiite ba gàmmu ga. Ndeke booba sëñ bi mi ngi tàggoo. Nee na baat boobu ba mu ko waxee diggatun sëñ bi wax dara. Am na leneen lu ñu ko mujj a wax, waaye baat bii moom, ndigal lii moom la mujj a joxe. Nee na ba mu fatoo gisaatuñ ko ba mu ñibbi lii na. Waaye sëñ Afi itam li ma bëgg a wàcc si mooy ndigal loola daf ko jëfe jëfe gu doy waar sax, ndax bi sëñ bi jógee muy wéyal di jiite ji jàkk ji, mujj na diggante bi mu daan dox ak jàkk ja daa mujj def aw yoon ba bu tawee day taa am xunti. Kon kooku ku ne xam na ne doon na jëfe ndigalam. Waaye itam fi mu firndee la ne ci ndigalam la demee mooy keroog ba ban ko tàggee, ban ko laaxanee magam sëñ Gaawaan ci tawat yu mu tawatoon, ba mu xam ci xam-xamu kas foom ne sëñ Gaawaan day wujji boromam. Te am na lu sëñ bi waxoon, ndax sëñ bi mos na ko woo mook sëñ Gaawaan ba mu ñëw, mu leen: "Yéen ñaar day, yow Sidi Muxtaar yaa Ahmadou Muxtaar, sëñ Afe donte la saala Cheikh moo la koy mu yaa Afiye yaa koy gàttandu ci àjjana Cheikh." Te ñoom ñaar la ko wax. Man sama kilifa gu baax net na ma ne booba fekk na ko njaareem. Keroog bi mu fi tàggoo dem Daaru Salaam, àgg xool sëñ Gaawaan, gis ne moom kat dëlmal na yoo xam yoon woo xam ne du weññeeku. Mu woo ab taawam bi Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké, Ak seenu jarbaat bi ñuy wax sëñ Mor Fati Touré, nga xam ne doomi Soxna Fati Anta ak seen ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Mu xamal leen ne suñ kilifa gii de dëlmal na yoon woo xam ne xam naa du leen gannaaw day dem, waaye suñ mag ju baax ji du sëriñ sëriñ day am na lu mu ñu waxoon te ak ay waxam ak alxuraan laa yemale, te neewoon na donte la saala maa koy jiitoo dara dalu ma de, waaye xam naa ne wax Sëñ Tuubaa moom du dañ, te xam naa kii du weññi ko waat. Sëñ Moustapha Ceytu ñu bari xam nañ ko, bi mu fi jógee yàggut, nettali na ne nee na jataay booba fekkee na ko. Nee na keroog sëñ Mor Fati ak sëñ Modou Mamoun dañ ne ko dang ñu dénk, dang ñu dénk, loo ñuy dénk kon yow mi nga xam ne am nga sagos mën a wax léegi yeeg yoon la nga ñu dénk. Mu daal ne man ñun ndey mosuñoo tooñ suñ boroom, mosuñoo tooñ suñ moroom, fàttaliku fu ñu ko defee. Tey liggéeyal nañ suñ mag ji nga xam ne ku ko gërëm nga am Yàlla te am na ngërëmam. Nee loolu mu wax ak ñoom, daal di tàggoo ak ñoom, waxtu fajar jot mu dem di julli ji ca ci jàkka ji. Ku dem ba tey jataay ba mu wàcc liggéey ma nga fay, dañ fay barkeelu ba léegi ci Daaru Salaam. Foofee la Yàlla dogal muy julli bay taaye ca taaye ju mujj ja, foofee la génne àddina. Kon sëñ Afe àddina la kàbbare sëlmale àllaaxira. Xanaa loolu ko sëñ Tuubaa digaloon, jàkka jàngoog julli yaa ngoog, far na génne àddina ci lam jullee. Kon sëñ Afe noonu la def, wax bu rabbaka ataa yatikal yaqiin. Kon kooku nekk naag boroomam ba wuy ji boroomam. Moo tax loolu la sëñ Modou Lamine Diop Dagana di juñ ca marché bi naan: imaamu jaamihil mubaarakati naam yawma sulaasa dahwatan daara salaam tamaamu tamsasin wa tuuba saafiya markasuhu ahmadu sayxu haafiya amma saqiiquhu alkabir al aylam cheikhu antasul mazaya al aylam. Wax na ca biir wax ji ne ba léegi sax sëñ Gaawaan yëgu ne sëñ Afe génn àddina. Lam yaxrifi saani bi nawmil awwali naam li xurub amrin muhawil. Booba fi mu toll moo tax yëgut ba tey ne sëñ Gaawaan yëgut ne sëñ Afe génn àddina, lu dul ci ab barsàq sëñ Afe da koy gàttandu, moo xam ne la sëñ Touba waxoon am na. Noonu rek lay demee. Kon sëñ Touba lu mu wax Yàllaa ko wax. Waxoon na ko, sëñ Touba lu mu wax Yàllaa ko wax. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaaniya yaddaw halamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Yàlla sëñ Touba Yàllaa koy xamal. Taw kon ñoom ñi nga xam ne gëmoon nañ ne lu sëñ Touba wax lu Yàlla wax la, moo tax sëñ Afe gëmoon loolu. Kon ñooñu am ñu am cër ci sëñ Touba lan. Sëñ Touba sédd na leen cër boo xam ne ba ilaa yawmi yub'asuuna cër bu ni jariñoo la, te yaakaar naa àddina teg na ci bët bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi, ñi fi teew ñëpp nanu gën a rafet njortu ci xam ne jataay bii day jataayum ngërëm rek lay mën a doon, jataayum ngëneel rek lay mën a doon. Ndax sëñ Afe day mi nga xam ne mooy maami sëñ bii, ku am cër ci boroomam la. Sëriñ bu baax ñi ko wax sëñ Thierno Bousso, ñi daan ko wax sëñ Thierno Accu, nee na damaa jaar fi sëriñ bi war koo siyaare, ñi boole kook yabal ko ci sëñ Afe ngir mu wonale kook sëriñ bi. Nee na fi ma xamee ne sëñ Afe borom tawhiid la te ku gëm sëñ bi la. Am na sax benn téere kuy nettali jataay bu mel noonu, benn naar bu doon siyaare sëriñ bi, li wax ne sëñ Tuubaa léppam xar baax la. Nee na bi mu ñëwee sëriñ Mandumbe Mbàkke, naar bi nee na sëñ Mandumbe Mbàkke mi nga xam ne moo njëkk a jox sëñ Tuubaa addiyee 1000, sëriñ booleen moo ma gàttandu. Nee na mi ngi ma gàttandoo ci gaaru Njaarim ba, andi ma. Bi ma ñëwee mu ne ma sëriñ bi nee na nga dal ak sëñ Afe. Nee na moom moo ma yóbbu ci sëñ Afe. Naar bi seere ci sëñ Afe seere su am solo. Nee na bi ma ñëwee dama ko fekk muy ku simple buñ ko wax, nee na di ku woyof, nee tëdd ci suuf. Nee na ma nuyu ko, mu yóbbu ma ci benn néegu dalukaay boo xam ne néeg bu simple la. Nee na waaye néeg bi nee na li muy yaatu yaatu, li wax kaskare, nee na benn lala ci ne ak benn li bank bi ñuy wax tabalier, nee na boo xam ne ab kaamil képp moo ca nekk. Waaye nag nee na néeg bi dafa rafet lool. Waaye nee na ki ko sëriñ bi booleel muy sëñ Afe, naar bi amul yéemu ci moom lool, ndax nee na fan yi ma fi nekk yépp damaa mujjoon jàpp ne agsi naa ci sëñ bi ndax mbaax gu ma gis ci moom. Nee na gisuma benn yoon bu mu selawee ci jàng alxuraan ak tari xasiida yi sëñ bi. Daal di seere ne ku bari ay rakkaa la, ndax nee na fu ma ko séenee ma ngay julli mbaa ma ngay jàng alxuraan mbaa ma ngay tari bindum sëñ bi. Nee na itam bu ma toogee ab diir bu ma ko séenee muy génn, su ma laajee fu sëriñ bi jëm, ñi ne ma day taxawu ji ko faatu, sëñ bee ko wax muy taxaw. Nga xam ne nee na bis bi daanaa gis daanaka sëñ Afe dana ci jullee ji lu ëpp 10 ñu faatoog nangam ci biir pencum Njaareem mi. Nee na ma ba ma jàpp ne man damaa yegsi ci sëñ bi moom, te ko kilifa gu baax la woon ci gànnaar. Nee na ba yàgg bis sëñ Afe ñëw rek na ma sëriñ bi ni nee na nga yegsi. Nee na ma ne ko man maa jafe ne yaay sëriñ bi. Nee na mu ne ma, mu daal di ree na ma nee na nga yegsi. Nee na ma ànd ak moom jiitu, sëñ Afe jiitu, ma topp ci moom. Nee na bi ma demee, nee na ba jub biir kër gi, nee na ñu dajee kuy génn, xam naa bëkk néeg la, di ubbi bunt ba. Nee na bi ma dajee sëñ Afe na ko ana sëriñ bi, mu ne ko mi ngi foofu toog, yow lay xaar. Nee na ci sens naar bi ko koy nettali, nee na sëñ Afe mel ne dënnam dara ci, nee na mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, daal di weññeeku moom gan googu na ko yow waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, mu ne ko ci gis gi ni war a jàkkaarloog moom. Nee na may xool sëñ Afe, nee na mu daal ne foqit kaala gi mu yoroon ak mbaxana mi yoroon, nee na ko du, nee na dugal ko ci biir poosam.
Nee na raam wuti Sëñ Tuubaa. Nee na bi ma ñëwee nuyu ko, ma nee na ma nuyu naar bi, ne ko man day sëriñ bi, nee na ko man de damaa jàppoon yegsi naa ci sëñ bi. Daa ne ko waaye yow sëriñ bi, kii moom nu ma toppee si gannaaw? Sëriñ Afi daal koy tontuwaat na ko kii day loo gis ma di ko def jëmma ma tax. Te jii day yaraam yii ñuy jaay bu ñu waxoon dara dootuñu selaw. Moom rek loo gis ñu def ko julaax jëmmam doo nga tax. Kon ñooñu ñu am jagle ci sëñ Tuubaa lan. Kon sëñ Tuubaa ñooñu ku ci nekk bu du woon ak sëñ Tuubaa da nga beru di dara. Kon sëñ Tuubaa kenn xam lu mu doon. Kon loolu lu mat a jàngate lu baree baree bare la. Waaye loolu lépp day wone xar baaxi sëñ Tuubaa ak njàmbaar sëñ Tuubaa rek moom lay wone. Ndax biteel bu ne kibéeru kibéer gu ne la biteel ba xeeñ lay def. Sànni ci ay kaddu ngir ubbee ko jataay bi rek, far nañ xaabaabal sax, waaye dañ doon ubbi jataay bi rek ngir dalal bokki jullit yi, dalal bokki taalibe yi, xamal leen ni jataay bii ngeen jëm daal jataay la boo xam ne jataay ngëneel la, jataay la boo xamante ni lépp lu waay di sàkku ci aw yi mën nga ko fi am, muy kilifay diine yi ak kilifay àddina yi, kenn ku ci nekk la nga bëgg ci ay garaat mën nga ko am. Ñuy seere nag seere xam suñ seere bopp la ci suñ kilifa gii, di ko seereel mbokk yépp nag. Sëriñ bi digaluma ko, waaye dama koy wax ci kaddu sëñ Jili Mbàkke Abdou Aziz mii nga xam ne mooy suñu kilifa nii te toog. Sëriñ bii ni ma ko waxee mooy suñu waajur, waaye mate na ko sëkk nag, mate na ko sëkk, ndax kër gi ñu bokk kërug ndigal la, kërug jëf la, waaye moom kenn mënu ko ci jëf yi. Xam naa ne de moom lu booloom taalibe yi dajale teg ko ci loxoom, moom wutin lu ko ëpp ngir jox ko ay kilifaam. Ñii fi tey itam kenn ñun ñii mat nañ ci seere njabootu sëñ Afe gi ñu kilifaam sëñ Saaliw xalifa sëñ Afe du woote lu jëm ci sëñ Tuubaa te teewul moom mii, te teewul jëfam. Te itam li ci doy waar mooy ñun ñii duñu ko yëgal sax, léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek yëg na teew na teewal, te su ko neex daañu ko seereel mbokk yi, xam ne moom mat na lim doon, moom wutu na waajuram, moom mat na ko. Ndax léeg-léeg dañ naan ñi ne la yaa ko doon ak nga doon ko du benn, waaye moom doon na ko bu mate sëkk sëkk. Wuutu do moom toog na jataayu sëñ Abdou Aziz, jataay boo xam ne mat na sëkk, ndax sëñ Abdou Aziz lam doonoon ñi ko xam fii xam nañ ko. Waaye kon moom wax dëgg yàlla mate na ko sëkk. Mbàkke, noo ngi lay ñaanal ci ndigalal ci turu suñu kilifa yi, sëñ Jili Abdou Aziz mii ak booleem bokk yi nga xam ne ñoo fi teew, njabootu sëñ Saaliw moom sëñ Afi gi fi teew, ak njabootu sëñ Afi ak njabootu sëñ Gaawaan gi fi teg yëpp, ndax kër yëpp teew nañ fi, njabootu sëñ Gaawaan ak sëñ Afi kenn desul.
Waaw, pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiya.